Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu jullit yi fi teew, di leen sargal ci bis bu mag bii nga xam ni mooy bisu jullit yëpp, di santaat Yàlla bu baax ci li ñu fi def, di ko doon ko royee ci Cheikhul Khadim nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Bis bi nga xam ni xayrul xalqillah muy Seydina Muhammad gën ci mbindeef yépp, ci sagu jullit yépp, Sëriñ Tuubaa na ko dal ba li mu am mu am ko, ak Sëriñ Tuubaa li mu wax ci màggal guddi gi, waxtaan nañ ko ba tàyyi ci xéewal yi muy def ak li muy jëriñ. Ci nii ñu koy defee nag, ñu di ko royee ci Cheikhul Khadim, ba tax na tey jii sax yaakaar naa ni am na télé bu fi ñëwoon, muy télé Al Mouridiya, muy télé Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom dañuy xeeñtu liggéey Serigne Touba. Ci benn seen biir waxtaan dañ noon gàmm boo dem rek moo gàmm ya ca des ñoo nuroo, ndax dañuy jàng, dañuy yëkkati rek. Ñu ne leen nag Miftaahu Nasri ñoom dañ koy def ni ko Serigne Touba daa defee njaareem, def ko ñeenti kuréel, ñi jàng jëzbu, ñi mooy bu, ñi muxaddimat, ñi jàng mimiya. Ñu ne kon danañ ñëw jël si ko. Loolu moo leen fi indi woon. Kon loolu identité Miftaahu Nasri la. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko def, waaye yaakaar naa duñu mën a am ñeenti kuréel, te ñun bu ñu bëggoon def 10 kuréel sax Yàlla may nañ ñu mën ko def. Kon loolu sant Yàlla la, ndax li fi ne ci kuréel te jàng ñu bari na lool. Bis bi nag di bis bu mag, mu baaxoo saa bu ñu ñëwee ñu wax tuuti ci borom bis bi balaa ñoo wax leneen, ndax pour xam màggaayu Seydina Muhammad, xam màggaayu juddoom, xam li mu jëriñ ci diine ji ak li mu ñu defal, ba tax Serigne Touba liggéeyal ko ba am lii mu am, ba tax ñu itam ñu ne dal Serigne Touba. Boo delloo gannaaw ci laataa Yonent bi di dikk, ni réewu arab yi doon dundee, ndax Yonent bi mujj avant Seydina Mohamed mooy Yonent Yàlla Isaa, te diggam ak Seydina Mohamed nekk na 600 at, donc 600 ans yoo xam ne benn yonent ñëw fi. Ci 600 at yooyu nag nit ñi dañoo dem ba seen gëm wàññeekuwaat, ndax ñu xam ni yonent bu masaana ñëw rek lislaam lay woote. Xëy na jullee koor ak yu mel noonu yonent bi moo ko indi, mais kenn ku ci ne lislaam nga doon woote, lislaam mooy kennal sunu borom. Bi nga xamee ni yonent Yàlla Isaa jóge na fi ab diir, nit ñi dañoo delluwaat ci fo, caaxaan ak jaamu ay xërëm. Ñii di jaamu ndox, ñii di jaamu safara, ñii di jaamu suuf, ñii bu ñu amee doomu jigéen suul ko, ñii bu ñu amee soxna soo xam ni jëkkëram dafa faatu dëkk ba suul ko, maanaam di def yoo xam ni jéggi na dayo ci nit koo xam ni dafa gëmoon. Ci jamono boobu ci biir Màkka ñoom lu ñu daan wax Sénat, maanaam ci arab di ko wax mala, bokkul ak assemblée, waaye ñoom Sénat boo xam ni kenn ku ci ne ci kilifa réew ma mooy seen kuréel yi muy tribu yi, kilifa bu ci nekk day bokk ci biir Sénat bi. Bu ñu waree àtte dara ñoom ñëpp dañ ciy ànd ñu doog ko mën a àtte. Daana dem nag ba nga xam ni ñi am baat wala ñi am alal dañuy dem ba nga xam ne mën nañoo influence ñi ci des, waaye nag unanimité rek lañ daan wote.
Ci jamono boobu nag ñaari kuréel yu mag ñoo nekkoon biir Màkka, muy Bànni Hachim ak Bànni Omaya. Bànni Hachim ci la yonent bi bokk, Bànni Omaya Abu Sufyaan mi nga xam ni moo doon noonu yonent bi ci premier noon yi ci la bokkoon. Mais ci jamono boobu boo jàngee taarixul islamiya, ay empire ñoo waroon Màkka, muy empire bi ñuy wax Byzance nekkoon ci nord bi, empire bi ñuy wax Abyssinie mooy Éthiopie nekk ci suuf ci sud-ouest bi, ak empire bi ñuy wax Perse nga xam ni ñoom ay Sassanide lañu nekk ci geneen wet bi. Te ñeenti empire yooyu yëpp nag ñëpp ay chrétien lañu woon. Xam nga nit ñi dañuy jaawale yéeféer ak chrétien, dañuy yéeféer ndax ci ahlul kitaab lañ bokk, dañoo gëmoon. Yéeféer mooy ku gëmul dara, ñooñu ay chrétien lañu woon. Mais ci seen biir nag dañ daan xeex xeex bu bari. Xeex boobu Abyssinie muy éthiopien yi ñoom ñoo ci doon ay africain, ñoom li ci ëpp ci byzantin yi lañ daan faral. Mais dañuy xeex di nangoon tey dëkk, bu ëllëgee kii nanguwaat dëkk morom ma, ñu di ko def ba mujj gi dañuy tàyyi na ci ba nga xam ne loolu dafa dimbali lislaam tax bi nga xam ne lislaam jóg na ba yonent bi di jéem a dugg ci dëkk yooyu, ñooñu dañoo bëgg, dañoo génn ci seen diine ngir daw xeex yu bari yooyu. Bi nga xamee ni yonent bi mi ngi ñëw, boo delloo ginnaaw tuuti pour xam Abdul Muttalib mi nga xam ni mooy maamam, li nga xam ni rôle bi mu joué ak li nga xam ni amoon na ko ci pouvoir, da ngay delluwaat tuuti gannaaw ci Ibrahima ak Ismaïl. Nga xam ni bi nga xamee ni Ibrahima indi na soxnaam Hajara Makka ak doomam Ismaïl, te la ko taxoon mu indi ko dégg nañ ko biñ ko waxtaanee ci tabaski gi, mooy Ibrahima dafa amoon soxna aawam muy Saara, kooku amul doom ba ñu màgget, mu jël ko may ko jaamam muy Ajara. Yàlla dogal ba muy am doom weesu na am doom, ndax daanaka boobu am na lu ëpp 80 at. Hajara am doom, soxna si ko ko mayoon muy Saarata daal di fiir génne ko. Ibrahima indi leen Màkka, ba mu leen bàyyee foofu ca désert ba, waaye nag ñu bëri dañ yaakaar daf leen a abandonné, mais Ibrahima lii am Màkka tey, Ibrahima keroog la ko ñaan. Ñaan yu bari, rabbi anzilni munzilan mubaarakan wa anta xayrul munzilin, maanaam ñaan yi nga xam ni ñaanal na Màkka ni fu mbir di ñoree nañ ko indi Màkka. Ñaanal na Màkka muy dëkk bu barkeel, ñaanal na Màkka muy dëkk boo xam ni ku ko gis bëgg ko, lépp looy gis ci monde bi am na Màkka te Màkka du bay dara. Ibrahima moo ko ñaanal. Bi mu fa bàyyee Ismaayil mu tàng mar, ndox amu fa, ci la soxna si di doon daw diggante Safa ak Marwa, loolu moo ko indi. Maanaam day jóge Safa di ñaan Yàlla, daw ba Marwa, taxaw boobu ñaari du ñu ay montagne, waaye ay tund yu tuuti la, ay monticule la. Noonu lay jaabante ba muy mat juróom-ñaari yoon di ñaan suñu borom. Ba muy mat juróom-ñaareel ba ci la dégg rab yi di yuuxu, dégg luy bal naan zam-zam, maanaam fekk na Yàlla yabal na Jibril, Jibril fëgg fa tànkam, ndox ma di ball ca Ismaayil. Ba soxna si delsee dafa fekk Ismaayil ndox mi di ball ci lexam, muy as ci loxoom di naan. Soxna si toog fa wàqi foofa ba ndox mi mën a am fu mu des, mu di ko mën a jëriñoo. Mu nekk fa ba yàgg, waa këram, waa kër ndey Ismaayil, bi mu fa jógee Ismaayil yor teen ba. Fekk na tabaxoon nañ kaaba gi, Ismaayil ak Ibrahima. Ismaayil yor kaaba gi, yor teen bi, di ko saytu, di ko saytu ba bi mu faatoo doomam yor ko. Bi doom ji faatoo kër ndeyam ñoom ñoo ko yor, ñi xeet buñ daan wax Jurhum, ñi yor Di garder teen bi, di garder kaaba gi, ndax kaaba gi ci cosaan saa su ne dañ ko daan aj, donte booba nit ñi du ñuy jullit, mais foofa 360 Yàlla ñu ngi woon ci biir kaaba gi. Bi nga xamee ni Ismaïl mi ngi waa kër Ismaïl, muy waa kër ndeyam, ñi ngi sàmmonteeg loolu ñu def ci kaaba gi, nit ñi di fa aj si, ku fa aj si da fay def alal. Alal yooyu nag ñoom ñu gérer ko, gérer ko ba am ci alal ju bari, mais mujj gi nag ñu ciy def am po ak yàq. Di dem ba nga xam ne nag ñuy wax bànni Abu Bakr daal di lëkkaloo ñëw xeex ak Jurhum yooyu, génne leen Màkka, ñu dem booru Yemen. Mais ke leen jiite woon jël ñaar yi nga xam ni ay kéwélu or la woon, sànni ko ci biir teen bi, boole koog ajatul aswad, muy xeer wu ñuul wi nga xam ni moom la ñuy fóon Màkka, muy xeer wi jóge woon àjjana, mu jël ko sànniwaale ko ci biir teen bi, jël ay ngànnaay yi nga xam ni ñoo fa ëppoon solo sànni ko fa, ñu doog a génn. Xeex yooyu amoon ci biir Màkka di continuer ba teen ba far raaf ba suulu ba kenn xamatul fu teen bi ne. Léegi Yàlla di dox. Léegi Màkka jamono boobu nit ñi di fa agsi, dañuy def lu ñuy wax siqaaya, mooy siqaaya ak rifaada. Maanaam rifaada mooy di may nit ñi lu ñu lekk, siqaaya mooy di leen may lu ñu naan. Bi nga xamee ni nekk na ci jamono Quraysh, Hashim bi mu gaañoo, Abdul Muttalib doomam donn ko ci Quraysh, ci li nga xam ni ñoom ñooy sàmmonte kaaba gi ak di joxe siqaaya yooyu. Léegi Abdul Muttalib bu guddee léeg-léeg day dem fanaan ci kaaba gi di fa jaamu Yàlla. Benn guddi mu tëdd fa, nit feeñu ko ne ko demal gasaat Zamzam. Boo demee am na ñaari statue yoo xam ni ci ay ñoom bu ñu daan def seeni sarax di rey dara, foofu lañ koy reyee. Ñu ne ko boo fa gasee foofu la teenu Zamzam bi ne, ndax boo ko gasee ndox moomu ndox mu am njëriñ la. Booba Abdul Mutalib benn doom la am bu tudd Aris. Mu ñëw di gas ci teen bi, waa Quraysh ne ko doo ko gas, parce que fi nga ko bëgg a gas suñu Yàlla ñoo fa nekk, te boo sàgganul di nga leen tooñ, kon doo ko fi gas. Mu ne leen danaa ko fi gas ndax dama ci am digal. Daal di ànd ak doomam jox ko ngànnaay ne ko taxawal fii di ma garde. Ñu mu xuloo fa gaaye bi ñu gisee ni am na ci pas-pasu gas teen bi, dañ ko mujj a bàyyi. Gas ab diir ñu dégg ko muy takbiir naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Nit ñi ñëw si, fekk na gis na pindu teen ba. Ñu ne kon nañ ko bàyyi mu continuer gas ko. Bi mu ko gasee lu yàgg, lam fa jëkk a génne mooy génne na kéwél yooyu, génne ci ay ngànnaay, continuer di gas ba ndox mi commencé waat bal. Waa Quraysh ne ko nag léegi lii nga fi jëlee ci alal dañ koy bokk, ndax ñaari kéwél yi urus la, ngànnaay itam fer bu dëgër la. Mu ne leen duma leen ko jox, xanaa kay ñu tegoo ko bant, nañ dem ci biir kaaba gi, Hubal muy Yàlla bi fa gën a mag, ñu tegoo ko foofu bant ci wetam. Bañ ko tegoo bant, ñaari kéwélu or yi kaaba gi gañe ko, ngànnaay yi Abdul Mutalib gañe ko. Waa Màkka yi nga xam ne ñoo ko doon xeex amuñu ca dara. Waaye moom lam def mooy dafa jëlaat fer boobu ñëw toggaat ko ba mu seey, ci la ñëw renforcer waat buntu kaaba bi. Ñaari kéwél yooyu itam da koo ñël ruyal ko, ci la njëkk a xoobe kaaba gi urus. Bi nga xamee ni bëtt na teen boobu nag, ci lañ commencé siqaaya bi ñuy jox ku aj si ujaaj bu mu mën a doon, ci ñu lay jox ci ndoxu Zamzam boobu. Abdul Mutalib nag bi nga xamee ni gis na loolu, dafa ñaan suñu borom ne ko dimbali ma ba ma gis teenu Zamzam bii ñu ma tegtal, waaye su ma ko gisee, su ma amee 10 doom yoo xam ne màgg nañu ba war maa mën a jëriñ, danaa la jox benn bi, maanaam sarax.
Danaa ko rey ngir sa jëm, ngir jaamoo la ko. Léegi bi mu demee nag ba am 10 doom yooyu, Abdallah di caat bi, ba mu taxawee ñu fàttali ko la mu jaayante woon, dafa jël jaaseem, dafa ñëw ci kaaba gi jaayante ko, jël jaaseem nar ko rey. Waa Màkka ne ko doo rey sa doom, ndax boo ko reyee mu doon aada ku waatati rey doomam. Léegi da ngay seet ba xam amul pexe moo xam ni mën nañ ko koo jëndee ba moom du faatu. Ñu ne am na benn seetkat bu nekk ci ginnaaw dëkk bi, dafa am ay jinne, da nga fay dem laaj ko. Bi mu demee laaj ko, kooku na ko da ngay dem ba suba fekk ci diggante bi jinne ji ñëw fi, ma wax ceeg moom. Ba mu xëysee mu ne ko wax naa ceeg moom, daal na ko seen dëkk ñaata ngeen daan jëndee nit? Mu ne ko 10 gëléem. Mu ne ko da ngay dem wut 10 gëléem nga tegal ta koy bant ak sa doom, bu dalee ci gëléem yi nga rey gëléem yi bàyyi sa doom, bu dalee sa doom nga yokk gëléem yi. Bi mu ñëwee jël 10 gëléem, jël Abdallah teg ci wet gi, tegal ta koy bant, ñëw ci biir kaaba gi ci Ubal seen yàlla bi gënoon mag. Saa bu sànnee mu dal ci Abdallah, mu yokkaat 10 gëléem, mu defaat mu dalaat ci Abdallah, mu yokkaat muy 30, mu tegaat mu yokk muy 40, mu tegaat mu dalaat ci Abdallah muy 50, mu tegaat mu dalaat muy 60, di ko def ba mu mat 100 gëléem, ci la doog a dal ci gëléem yi. Mu daal ne man sax li wóolu ma ko, dañu sànniwaat, ñu sànniwaat mu dalaat ci gëléem yi, ñu sànniwaat ñetti yoon mu dalaat ci gëléem yi, mu doog a nangu ñu rey gëléem yi. Bi ñu reyee gëléem yi, màkk gépp ci lañ nekk ba mu weesu tund màkk. Ba mu fa jógee ànd ak Abdallah jàpp ci loxoom, bi mu ñëwee ba egg ci benn tàmp, fekk na fa kenn koo xam ni mbokkum Waraxa ibnu Nawfal la, nga xam ni kooku mbokku Xadija la woon, jigéen la boo xam ni bu daan seetal nit ñi. Bi mu ko rombee dafa ne Abdallah, ndax nangu nga 100 gëléem yi la sa baay jënde léegi ma jox la ko ngir nga takk ma léegi, ndax leer gi may gis muy jolle ci sa bët. Abdallah ne ko man de fi mu toll dama ànd ak sama waajur, mënuma koo bàyyi ñëw di wax ak kenn, da ngay bàyyi ma ànd ak moom dem. Biñ jógee foofa, Abdallah moom fa mu jubali woon mooy ca kër ku ñuy wax wax bi, kooku mooy baayu Aminta, mooy Aminata bint Wahb bi. Mu dem ñaanal Abdallah soxna sa, ñu may ko ko. Bi nga xamee ni soxna si ëmb na lor muy Seydina Mohamed, Abdallah dellusiwaat ci soxna soosu ne ko yow de waxoon nga ma fii ne mën nga maa jox 100 gëlëm ngir ma takk la, ndax loolu ba tey yaa ngi ci? Mu ne ko déedéet, nekkatuma ci, ndax leer ga ma gisoon ci yow nekkatu ca. Booba moo doon leeru Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Kon bi nga xamee ni Amina ëmb na ko, maanaam Seydina Amina dafa ne jamono bi mu ëmbee Seydina Mohamed, bu tëddee guddi leer gi day jolli ci kaw di wéy di wéy ba nga xam ni day gis maanaam palais ya nekk Basra ca Syrie, maanaam mel ni ku nekkoon fii di gis palais ya nekk Mali ak ya nekk Côte d'Ivoire. Noonu la leer ga meloon. Bi nga xamee ni Seydina Mohamed mi ngi bëgg gane jamono, 2 weer avant muy gane jamono la bàyyam Abdallah moom gaañu. Bi mu ganee jamono, lam njëkk a def, maanaam Seydina Mohamed ba muy gane jamono fekk nañu sang ko, fekk na ñu dagg buum ba nga xam ne moom la ñuy rewle, fekk na mu jublu penku. Ba mu wàccee ay loxoom la sëpp ca suuf, tàllal baaraam ba ca kaw. Booba ma ngay seede laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah. Kon kooku bokkut ak kenn.
Dëgg la Balaye.
La tax juddoo màgg mën nañ cee dem ba sori ci lool, ci biñ koy nàmpal Alima jël si ko, kéemaan ya ca am ca nga xam ni ba nga xamee ni Alima muy bànni saat jóge nañ ca gannaaw Màkka, ñoom ñoo daan ñëw Màkka di nàmpal si, dañ daan wut xale yi ñu nàmpal, ndax boobu Màkka tàng na tàngaay boo xam ni foofu bànni saat dëkk, maanaam seen dëkk dafa xaw a sedd. Dañ daan bu noor bi jotee ñu ñëw Màkka wut ci ay liir, ñi nga xam ne am nañ doom dañuy wut ci ay liir ñu nàmpal. Bi ñu ñëwee foofu, Alimatu Saadiya moom ab Mbaam bu lompoñ la yoroon, yor benn gëléem gu jigéen goo xam ni amut meew. Bi muy ñëw, bi ñuy egsi Màkka, ñépp ko jiitu ndax mbaamam bu yéex. Waaye kenn ku ci ne bu ñu ñëwee ba ñu jox ko Seydina Muhammad, ñu ne ko baayam dafa faatu, mu ne man duma jëlub jirim ndax mën naa am duma fay. Ñépp am doom ba nar a dëpp, fekk Alima mu jëkkoon nañ ko ko proposé, mu lànk ne du jël jirim. Waaye bi ñëpp amee doom ba mu war a dem, ne rus naa di dem te awma doom, naa dem jëli doomi jirim ba. Ndekete yoo kooko ko nar a dimbali. Ba mu jëlee doomu jirim boobu di Seydina Muhammad, teg ko ca mbaamam ma, fa saasa moom Alima ay weenam daa fees meew. Te nee na guddi gi daawul nelaw ndax doom ji da daan jooy ndax xiif. Maanaam weenam, ñaari weenam yépp fees. Mu jox Seydina Muhammad mu nàmp ba suur ba tëdd nelaw. Mu jox doomu ndey tëxam mu nàmp ba suur. Fa saasa seen géléem ga ween ya fees dell meew. Ñu jëkkër ja di ca rat, di ca rat, ñuy naan ba màndi. Maanaam mbaamam moowu fa la fa saasa la romb mbaam yépp di wéy, nit ñi di ko naan ko: "Alima, xanaa yoroo mbaam ma nga yoroon?" Mu ne leen: "Axa kay." Ñu dem ba ñu eggee seen dëkk, maanaam Alima fu ay mbaamam sëgg ak i gëléemam, fu ñu sëgg mu sax ñax. Ñu lekk ba suur, seen ween fees dell. Bu ñu ñëwee waa dëkk bi dañuy mujj di xas seen sàmm yi, naan leen: "Te ngeen a dem fa nga xam ni jur Alima yi fa la ñuy dem di lekke ji." Ay bu ñu fa demee duñ fa fekk dara. Maanaam noonu la fa Seydina Muhammad màggee, maanaam di màgg màgg boo xam ne moo gën a gaaw màggub doomu aadama. Bu nit ñi màgg une semaine, mu màgg ko weer. Bu nit ñi màgg weer, mu màgg ko at. Ba mu fa toogee ab diir, fa la la fa xew xewoon ca ba mu àndeek doom ndey taxam boobu nekk ci àll bi di sàmm. Ñaari malayka wàcc, tëral yonent bi, xotti dënnam, jël xol ba, raxas ko, dindi ca la nga xam ni mooy ñuul ñuul bi nga xam ne mooy tax nit ñi di kañaan, moo tax nit ñi di bon, moo tax nit ñi di bañante, moo tax nit ñi di soxorante. Mu dindi ko ci Seydina Muhammad, jël plateau boo xam ne urus la, ñu def ca neige bu weex tàll, ñu raxas xolam, raxas biiram ba mu set wicc. Keroog doo xale boobu di doom ndeyam daa daw ci àll bi ne ko: "Sama sa yaay, gis naa de ñaar ñoo xam ne rey nañu Seydina Muhammad." Bañ daw see fekk nañ ko mu jóg ba taxaw. Ñu ne ko: "Lan la?" Fekk nañ ko mu ñaq. Mu ne leen: "Dafa am ñaari nit ñuy sol weex ñoo ma tëraloon, xotti sama dënn bi, dindi sama xol bi, am na luñ ci doon seet, dindi nañ ko ba sànni ko." Ba ñu paree, kenn ka daf ko ne: "Jël ko nga peese ko 10 doomu aadama." Ñu jël yonent bi teg nii, jël 10 doomu aadama teg nii, yonent bi wat leen. Mu ne ko: "Peese kook 100." Mu peese kook 100, yonent bi wat leen. Mu peese kook 1000, yonent bi wat leen. Mu ne ko: "Boo ko peese woon ak ummatul yëpp, maanaam du tee yonent bi wat leen. Kon nag maanaam suñu mission accomplie na." Kon nag kooku mooy Seydina Muhammad, kooku lañ doon màggal. Xam naa ne fajar gi mooy bëgg a jot, waaye kon ñu continuer. Waaye dafay loo xam ni mënta ñàkk di ci waxtaane pour ñu xam Serigne Touba ki mu toppoon, pour ñu xam ne ñun itam balaa ñoo doon ay murid dañoo doon jullit. Te sangu jullit yépp mooy Seydina Muhammad. Dañ ko war a bëgg ba mu jeex ci ñun. Ku lu ko gën a bëgg moo la raw. Ku gis nga maanaam guddeem gi li Sëñ Touba wax, boo ko màggalee, lim ñu ci defal, benn suukar, benn yàpp, benn café nga naan ko ci, maanaam mu raxas sa xol, raxas say bàkkaar, defal la yiwu dul jeex. Kon ñun dañu war a sant Yàlla, ndax Sëriñ Touba lim ñu defal mënuñu am lu ko gën a kawe. Damay xool rek ci café gi ñuy naan, maanaam jaarale ko ci, maanaam ci xisa boobu xëy na ci laay mujj. Maanaam lu may wax nag lu ne, su ma nee Serigne Saliou neen, man dama dégg sama nopp mu wax mu nettali, dégguma kenn ku ma nettali. Ndax danaa dégg ñu bari naan Sëñ Saliou neen, Sëñ Saliou daawul wax ak ñu bari, wala ñam daan waxal la muy wax duñ ko dégg, ndax Sëñ Saliou làmmiñam moo liirutoon. Maam Mor mi xam na li may wax. Dañ daa toog ci moom di ko interpréter ci, ndax nit ñoo xam ni dañuy ñëw di ay taalib te duñu xam li muy wax. Ñun nag daana wax ak ñun bay bind ci jaww ji ñu di ko liir. Sëñ Saliou ku nekk ak moom loolu da nga ko mën, da nga mën dégg liyaar, da nga mën maanaam muy bind, ndax boo ànd ak moom ci oto bu ngeen doon daw 1000 kilomètres du wax.
Bu waree wax dara day bind nii ci jaww ji ngay liir. Bu fekkee da ngeen nekk fu suuf am day bind ci suuf si, waaye buy bind ci suuf si araf wu mu jóo buy jeex rek far na ko. Kon ba muy bind ngay liir, bu paree nga tontu ko.
Mbacke, fekkee naa mu def ak yow loolu Fawzeyni ci këram, loolu maa ko fekk.
Kon moo tax bu nit di wax lu bari ci sëñ Saliou daf may jaaxal. Dañuy mas di naan café, fekk boobu daayira bu jógee sëñ Béthio mi ci daayira boobu la bokkoon, daayira bu nekkoon Kaolack, Fadaayixul Fadaay, ñëw di ziyaare si, ñu leen di tàngalal café. Sëñ bi nag di waxtaan ci café, daan ne café de lim mën a jëriñ de bu ko nit ñi xamoon ñëpp danañ naan café ak ataaya. Mu ne xam ngeen luy wasalit? Ñu ne ko déedéet. Mu ne nit bu demee xeex yi ba jàpp nit jaam jël alalam, bu kooko jéggaloo mu jéggal ko téye alal ja, loolu mooy wasalit. Ba ma demee géej ba ñibbisi la ma ko suñ borom faye. Ndax laataa sëriñ bi dem géej ñu néew nga daan dégg ñu naan am na kafe wala ataaya. Mu ne nag waaye na nga koy defare ak na nga koy naane moo ci am solo. Mu ne boo ko defaree ni nga ko war a defaree, naane ko ni nga ko war a naane, maanaam bu dee kafe yéeféer bi nga xam ni gëmut suñ borom lam naroon jaamu yàlla yépp bu nekkoon jullit, maanaam boo naanee kafe gi noonu lañ la loolee lañ lay fay. Bu dee ataaye maanaam yéeféer bu ñuul maanaam lañ lay fay kafe, bu dee ataaye yéeféer bu weex lu mu naroon jaamu yàlla te jaamu ko yàlla ndax yéeféer googu loolu lañ lay fay ci kafe ga wala ci ataaya ja. Waaye kafe boo koy defar dafa am yoon. Saa booy lu ci foo ci toll rek war ngay wax bismillah. Boo yëkkatee kafe gi war nga wax bismillah, boo koy sotti ci saafukaay war nga wax bismillah, booy saax war nga wax bismillah, booy teggi war nga wax bismillah. Te sëñ bi danaan wax itam du ñu jaxase jar gi ak kafe gi. Maanaam dañ daan defar kafe gi ba pare baxal jar gi, bu ñu seggee kafe gi jël ndoxu jar gi sotti ci kafe gi. Te kafe gi boo koy naanit kaas bi du fees, par digg kaas nga koy naane. Loolu mooy contraire ataay, boo koy naan kaas ba day fees. Sëñ Saaliw de bu daan xiim kaas ba day fees tàng jër. Te baraade bu jeexut da ngay naan. Booy naan kafe gi wala ngay naan ataaya ja, da ngay jàng sóoratul Baqara ba ci muflixuun, nga doog a jël kaas. Boo jëlee góox bu njëkk nga ne bismillahi rahmatullah góox, beneen kaas nga ne bismillahi ridwanullah, beneen kaas nga ne bismillahi maxfiratullah. Boo naanee ba pare nga ne alhamdulillahi alladi saqaana xayra sharbin wal ida waqaana. Maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooma moomale ngën ci kafe, te kafe googu moo moomale ci la daanele samay noonu. Loolu boo ko defee da nga am yoonu jaamu yàlla yéeféer yépp di naroon jaamu yàlla te jaamuwuñ leen. Loolu sëñ Tuubaa moo ñu ko baaxee. Kon nag ñun am nañu leneen lu ñu war a santaat Sëriñ Tuubaa ci lim ñu defal lépp. Kon nag jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ndax kii nga xam ni mooy yonent bi, Sëriñ Tuubaa la mu ko wax, yasuuru rasulullahi xaati bi mawlidi. Su ma mënoon yëkkati dama ko yëkkati, boo ko yëkkati yasuuru
rasulullahi
xaati bi mawlidi, na ko ñëpp yëkkati.
خير مولدي يسور رسول الله بخاتي بمولدي يدوم لنا بشر يفي خير مولدي وقاني إلهي كل دور دائما
Muhammad.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, lii nu am yaa nu ko may. Jërëjëf Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba, lii nu am yaa nu ko may. Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, lii nu am yaa nu ko may.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba,
lii nu am
yaa nu ko may. Jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, lu nu musaam yaa nu ko may. Jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, yéen yaa ñu ko may. Jërëjëf Sëñ Bamba,
jërëjëf Sëñ Saaliw, jërëjëf
Sëñ Saaliw,
nara ñu ko mel yaa nu ko def.
Jërëjëf Sëñ Saaliw.